Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الأخيار رضي الله عن الختم المحمدي الأكبر شيخ المشايخ تاج العارفين مولانا سيدي أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه، وعن وارث سرهما وخليفتهما شيخ الإسلام وسعادة الأنام سيدي ومولاي الحاج إبراهيم ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برام احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، mbokki jullit yi yëpp, maa ngi leen di nuyu, waaye di leen ziyaara ci yawmul jumaa bu tedd bii, waaye xasatan ñu tariqa Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani, xasatan ñi nga xam ne ñi ngi nekk taxta ishraafi Mawlana Cheikh al Islam saahibi al faydati Alhaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Ñoo ngi leen di nuyu fii ci télévision Nahda TV, Nahda TV, di jox nuyoo boobu nag suñ mbokk di Seydi Abdoul Aziz Niang, mi nga xam ne moo taxawee liggéey bu rëy bii nga xam ne mi ngi koy liggéey ci keppaar ak Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye liggéey bi dafa concerné képp kuy nit, dégg nga, dafa concerné képp koo xam ne jullit nga, dafa concerné képp koo xam ne doomi faydu nga, dégg nga, ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi leen di jagleel nuyoo. Cheikh Abdoul Aziz, ñoo ngi lay ziyaare lu bëree bëri, di wax ne ñoo ngi fii ci sunu mbokkum taalibe Cheikh ay Seydi Ali Ndiaye, madrasatu Seydi Ali, Seydina Ali, macha Allah. Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal, ku mel ni suma soxna Seyda Khadija, ku mel ni Cheikh Ibrahim Kamara Ñang, dégg nga, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara. Li nga xam ne moo ñu tax a dajee ak Nahda TV tey, nga xam ne yàgg na ko dajaleeg ñeneen, itam dafa xóot lool. Waxtu wu ne itteem mooy dox pour tasaare li nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim teg na ko, mu nekk naful bilaadi, di njëriñi dëkk yëpp. Te bu ne al bilaad rek, jëmm ju nekk rek balad nga ci bilaad yooyu, dégg nga. Kon naful bilaad buñ ko waxee mooy naful axlaaqi turan. Loolu nag kii di Seydi Abdoul Aziz ànd ak Nahda TV, dégg nga, seen mission ñoom loolu la. Ñu ngi leen di ndokkeel Seydi Abdoul Aziz. Tey nag mu ñëwee woon ñu ci buntu boo xam ne buntu yëpp neex nañu, ndax buntu buñ ñu ci dikkee rek buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu taala anhu. Waaye mu ñëwee ñu ci buntu ki nga xam ne mooy taawi faydu, ki nga xam ne moom la bàyyi tuddee woon ne ko mooy bàyyi ndongo yi, yaani mooy bàyyi taalibe yépp, te loolu layam dina ñëw. Ki nga xam ne moom la bàyyi waxoon radiyallahu anhu ne ko maa ngi lay wax ne koo dox ba dajeek ñu ne sama taalibe la, jàppal ne sa taalibe la, la ma war ca kooka moo la war ca moom. Ki nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima ooye na ko yàgg na lool ca 1947 ne ko yow, dégg nga day, dégg nga, yow sama taalibe nga, waaye yow suma xalifa nga, te yëpp danañ ci egsi. Ko kan la? Muy Mawlana Alxaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, mi nga xam ne lim taalif ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bëri na lool, waaye li ci gën a siiw mooy alfu salaati maa salaam. Dégg naa ñu ne ma Baay Babacar Caam zakirul xadara boobu daana wax mu ne gàmmu guñ gàmmu ba tas te zikaruñ fa alfu salaati, gàmmu gi nanguwut. Baay Babacar moo ko daan wax, te daanaa wax man ma ne alfu salaati mboolem ku waxati bàyyi dara, lu wax ji rëy rëy, moo xam zahir la moo xam baatin la, wax ji dafay dugg ci biir alfu salaati, te alfu salaati xajut ci jenn wax. Radiyallahu anhu, loolu la ko Yàlla jagleel. Seydi Abdoul Aziz, nga laaj ma ci diggante Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ak Maulana Alaaji Ma Abdou, taalibeem bu baax boobu, taalibeem bu ko bëgg boobu lool, taalibeem bu ko respecté boobu lool, taalibeem boobu nga xam ne daf ko xitmaal ba génne àddina, taalibeem boobu nga xam ne bi muy génne àddina daf fekk bàyyi tukki, waaye fa bàyyi tukki la ko fekk, laaj ko ndigal ne ko ndax ma dee.
Taalibe boobu nga xam ne Baye daf ko gërëm ba ngërmandale dafa dox ci façon boo xam ne yéeme na, ndax bés Cheikh Ibrahima Niass wax na ko ne ko: "Ma Abdou, man daal damaa foogoon ne sama mbëggeel ci lépp plafonné na, damaa foogoon ne sama mbëggeel mënatut a yokk ci dara ngir fi ma toll, waaye fan yi dama seetlu ne sama mbëggeel gi ma la bëgg mi ngi yokk ndànk-ndànk, te maa ngi lay wax ne loolu mbóot mu rëy la moo xam ne ñaal na la." Kon Mawlana Alxaaji Ma Abdou Seydi Abdoul Aziz Niang, soo ma laajee danaa la tontu la ma tontoon benn rajo ci Gàmbi. Liñ ma njëkk a laaj mooy dañ lay laaj Maam Abdou Niang fu mu njëkk a dajee ak Baye, fu mu xamante ak Baye. Ma ne leen Maam Abdou moom gisut Baye, dañ ko ko gisal, moom dañ ko tànnal Baye radiyallahu anhu. Kan moo ko tànnal Baye? Mooy way juróom Mawlana Cheikh Alaaji Ahmadou Boucar Niang. Mamadou Boucar radiyallahu anhu mi nga xam ne taalibe Maam Alaaji Abdoulaye Niass la. Dégg nga, Maam Alaaji toog na bés ne ko Ahmadou Niang, Amadou Boucar lay wax, ne ko xawma suma la xamutoon fan laa jëm, ndax booba la xew xewoon. Mamadou Boucar taxaw ci taxawaay boo xam ne xel la ko réglé, réglé wut ko leneen lu dul xel. Mu ne ko: "Ahmadou Niang, xawma suma la amutoon fan laa jëm." Bàyyi Alaaji Ma Abdou ci lañ mën a dajee nga xam Alxaaji Ma Abdou digganteem ak Baye. Mawlana Cheikh Ahmadou Boucar daara lañ dajee moog Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu mi nga xam ne lépp moom la nag. Maam Alaaji biñ fa dajee ca daaraay Maam Maxtaar Fan Njaay ñaan ca Bamb, Maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu ñëw fekk fa Mamadou Boucar, fekk boobu Mamadou Boucar jàng na ba pare. Dégg nga, mi ngi am xam-xam, macha Allahu, mi ngi jàngal ay nit, macha Allahu, nekk na muqaddam ci tariqa Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Mu ñëw ñu boole ko moom ñu bokk nekk, fekk boobu bokk na ci itte yi Mawlana Cheikh Ahmadou Boucar radiyallahu anhu, nekk borom faydatu Tijani. Mu di ci def ay xalawaat, di ci def ay ñaan Yàlla, ba bés Yàlla wan ko ne: "Ahmadou Boucar, li ngay ñaan cër la boo xam ne dafa am ku la ci jiitu." Mu laajte ne: "Waa cër boobu moom ku ma ci war a jiitu kan la?" Ñu ne ko sa mbokk Alaaji Abdullahi. Mu ñëw ci Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, bu léppam lu mu am, ñëw ne ko am na lu ma Yàlla wan, wax ceeg moom. Mawlana Alaaji Abdullahi fekk nag booba jaar naag Mamadou Boucar fenn, xëy na du teggee ñu koy waxee nee na ni ñun ndax daf ñu ko aaye woon moom ci teggiin ci digganteem ak Mawlana Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ànd ak Mawlana Alaaji Abdoulaye, benn soxnaam fekk na ko mu tëdd ci njoowaan bi, mu kii ko ci bopp nii ne ko: "Ni nga ñàkkee bopp, ni nga bëree xam-xam ak askan wu baax wi nga bokk, nangam ak nangam, Saalum yëpp yow lañ sukkal di la raamal, nga dem tey di ànd ak Alxaaji Abdoulaye wax ay wax." Mamadou Boucar fi mu tëdd dafa ne jol rek na ratt ci suuf ba ñu ne boppam bi dafa gaañu sax. Dégg nga, mu tudd ne bëggatul dégg kenn di wax ne moom dafa jàngal Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu. Waaye keroog bi mu waxee Maam Alaaji Abdoulaye wax ci, Maam Alaaji daf ko ne: "Hamadi," Hamadi la ko daan xooyee, "Hamadi moo jaa ma, ndax cër boobu ngay wax bis bu dikkee xaraf yi ma jàngal du nekk sa kiiraay?" Mu ne ko bañ egg ci. Mawlana Cheikh Ahmad Boucar bés mu dajale njabootam gi yëpp, ñëpp la dajale, ne leen: "Képp koo xam ne gërëm nga sama ànd ak Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, maa lay invité di ko ñu dem. Ku ko ci gërëmut nga wax." Ñenn ci soxna ya ak taalibe ya daal di foñ, daal di bañ wax ay wax. Mu ne leen caag suñu xalifa Mawlaay Cheikh Ahmadou Boucar Ñang ca Taïba Ñangeen, maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla yokk fanam, gën a eggale mission am fi ko faraw fu mu ko foog. Dégg nga, moo ma nettali lii, fekk dégg naa ko ci ay nettali. Maa ngi ñaanal sama baay Cheikh Alxaaji Abdul Karim Ñang bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, imam ba Cheikh Omar ak mboolem seen baay fa ne. Waaye suñu xalifa ci Medina Baye di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Mawlaay Cheikh Alxaaji Omar Ñang ibnu Alaaji Ma Abdou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tam Yàlla dëgëral ko. Suñu xalifa bi nettali na ma ne mu ne Mamadou Boucar ne leen caag mooy ngiij. Waaw, loolu mooy ngiij. Waaw, bu ngeen ma baxee man ma gën a oyof sax man pour gën a mën a dem ànd ak Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Bu ngeen ma bàyyee ma gën a oyof. Ma am ay muqaddam yoo xam ne banañ ñi dem jokk ji ci yeneen, waaye am na ci koo xam ne mujj dundam daana wax ne sama dund gi amul lenn lu ma ci rëcc lu dul ànd ak bagge ma ba Cheikh Ahmadou Boucar. Mamadou Boucar ak li muy bëri xam-xam, Wilaayam num toll, xutbaaniyatum num toll, ijaazaam ya, xam-xam ba yëpp mu lem ko toog ci ne Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu mooy yow laa jublu, yow laa xam. Luñ ko laaj mu jëbbal Alxaaji Abdullahi, lu mu am jox Alxaaji Abdullahi, di bay di jox Alxaaji Abdullahi, dégg nga, ba wëri su soxnaay Alxaaji Abdullahi mu yenu ko bi maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu am fu muy dem. Ba loolu am na ñu ko ci doon xas ne Amadou Boucar de dof na, dof na, ma nga ne di enol Alxaaji Abdullahi wëri su soxnaam ya. Dégg nga, maam Ahmadou Boucar moomu radiyallahu anhu moom meññ Mawlana Cheikh Alaaji Ma Abdou Ñang mii ngay laajte tey. Maam Alaaji Ma Abdou juddu ci lii 1980, 1888, muy 1888 la Mawlana Alxaaji Ma Abdou juddu. Kon bu fekkee ci ati zahir la, moo fi njëkkee bàyyi 12 at. A waxuma moo ko mag de, moo ko fi njëkk laa wax, radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg, Mawlana Alaaji Ma Abdou daal di nekk ak baayam ci lii mbëggeel gi ci Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu. Ñuy dem ba way juróom Mawlana Cheikh Ahmadou Boucar mi ko jur génn àddina 1917, muy 1917. Fekk booba sanc na Taïba Ñeŋeen, toog fa 5 at, daal di génn àddina. Mawlana Alxaaji Ma Abdou daal di fa des ak magam wala magam ja. Magam ja kan la? Maam Tafsir Mouhamad Anta Ñang. Maam Alaaji Abdoulaye ñëw samp ko xalifa, dafa lem fa def yëpp 3 weer. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas nekk ko Taïba Ñangeen, samp xalifa bi ne ana siñi. Siñi mooy ñi nga xam ne nekkee nañ Saalum, ñi sant Njaay, ñi sant Ñang, ñi sant Ñaan, dégg nga, demet demet ak yeneen i sant. Dégg nga, mu ne ana siñi, ñu ne ñu ngi nii. Mu ne Tafsir Mouhamad Anta mooy seen sëriñ. Ana doomi Amadou Boucar yi? Ñu ne ñu ngi nii. Mu ne man Alaaji Abdoulaye maay seen sëriñ. Moo tax maam Cheikh Ousseynou wax na ko Medina Baye benn bés, am lu xewoon. Maam Cheikh Ousseynou Ñang mu ne ñun ndénkaane lañ, te ndénkaane du delloo boppam. Mawlana Alaaji Ma Abdou Ñang, balaa way juróom di génn àddina, way juróom daf ko daan yónni hadiye ci sëriñam Mawlana Alxaaji Abdallah. Bu demee dafay xaaj hadiye ji. Dégg naa ci riwaay yi uute nag, waaye man ma em ci dafay xaaj hadiye ji rek. Bu xaajee hadiye ji, jël leen jox baay, jël la des jox maam Alxaaji Abdallahi. Ñu dem ba jamono mu mel ni yëf yi dafa feeñ. Baay ma woo ko ne ko: "Maam Abdou, yaakaaroo yaaket." Maam Abdou ne ko: "Man yow, li ma lay yónni mooy sa sama sëriñ dafay wàññeeku, yow doo yóbbu lépp. Maam Abdou, li foo koy dugal?" Mu ne ko: Ki tax ngay jox hadiya sa sëriñ Alaaji Abdoulaye, ki tax nga di ko jox hadiya, kooku laay jox li ci des." Mooy Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Kon Cheikh Abdoul Aziz, loolu rek war na laa xamal ne maam Abdou Ñang ku teel a ràññee la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, parce que maam Alaaji Abdoulaye di dund, Baye Niass ci ati Baye Niass ci ati xale, dégg nga, ci ati nit, dégg nga, ci alamul ashbaax fii ay atam néew lool. Maam Alaaji ma Abdou teel koo xam ne ba gis ne ku jox addiya Alaaji Abdoulaye Niass, Baye moo tax muy xaaj addiya maam Alxaaji Abdoulaye Niass ji di ko jox Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Ñuy dox, xanaa ma tënk kii bi ndax lu tax mooy ne émission télévision dafa guddul. Ñu dox tuuti rek, 1922, muy 1929 22, Mawlana Alxaaji Abdoulaye balaa muy génne àddina, maam Abdou Ñang ñëw ci moom, am bind yu rafet, taalif yu rafet yoo xam ne taalif na ko ci moom, daal di ñëw jox ko ko. Maam Alxaaji Abdoulaye daal di oo doomam maam Alaaji Mouhamad Zeynab ne ko: "Tontul ci sama làmmañ maam Abdou Ñang mii te nga joxal ma ko lijaasa bii." Mawlana Cheikh Mouhamad Alhaji Mouhamad Zeynab daal di ne roset xalimbaam ci làmmañu maam Alhaji Abdoulaye ne ko: "Yaa faiq al aqraani fi kulli burhatin wa atwalahum baan bi ibda al fasahati, ahdayta li madhan badian munammaqan bi jawhari alfaadin bi manzumi lahjati." Mu ne ko: "Yow ki nga xam ne yaa jiitu maas gi, yaa kawe maas gi, yaa faiqal aqraani, yow ki kawe maas gi yëpp." Maam Abdou Ñang lay wax fi kulli burhati, ci bépp lay nag, maanaam nuñ ko expliqué ak côté buñ ko mën a jaaree, maam Abdou Ñang maas gi fi ne yàlla ndaw. Maam Alaaji Abdoulaye mooy wax ci làmmañu maam Alaaji maam Mouhamad Zeynab. Mu ne ko: "Yaa leen gën a gudd ñaay kasabu." Mooy li gars yi di wax branlon, dégg nga ko, branlon.
Mu ne ko yaa leen gën a gudd aw ñaay. Dégg nga, ci génnee loo xam ne boo ko génnee nit ñi dañ ko dégg, ci feeñal lu fasaxa. Maam Alaaji ne ko may nga ma tagg ay tagg, man nga may nga ma ay tagg, deetali matxan, tagg yu yéeme, waaye tagg yu rafet yoo xam ne yuñ xereñee la. Dégg nga, bam demee ba ca biir way wa, comme dama koy tënk, daf ko ne: in dumta ala hada biduni talaffutin sa tarqa li majdin aliyan fi lxaqiqati. Boo saxee ci li nga ne nii, maam Abdou Niang, da nga egg ci maqaama yu kawe kawe. Ba pare ne ko pour saxalal ko ne maam Abdou li bàyyam ne woon ci la ne ko wa kunta ala minhaaji walidika alladi tanahaja lana bi nahjin fi lxaqiqati. Ne ko yaa ngi yoonu sa yoonu bàyyi nga xam ne suñu yoon wi la yoonoo waxoon ci dëgg. Dégg nga ko? Ba pare pour lijaasa bi ko maam Alxaaji Abdoulaye jox sa ne ko ajaztuka ya tilmizu rasa ijazati, waaye saxiixata asanidin bi hazi tariqati. Lijaasal naa la yow taalibe bi njiiti ijaaza yi, maanaam ijaaza bi jiitu ci ijaaza yi may joxe, moom laa joxe yow maam Abdou, boo xam ne ay wéeru waayam dafa wér ci tariqa bii. Dégg nga, ba waay wa jeex, maam Alxaaji Abdoulaye nii la def ak Maulana Cheikh Alaaji Ma Abdou. Maam Alaaji Abdoulaye dem. Moo tax maam Abdou Ñang jooy jooy yu métti maam Alxaaji Abdoulaye banaan: yaa laa imi fi bukaai abina fa darni bakeetu li anni saqim. Yow mi may yedd ci jooy bi may jooy sama baay Alaaji Abdoulaye, ba ma, ndax man damaa feebar. Li anna al bukaa yudaawi bidaa'i wa lawla al bukaa qultu daa'i saqim. Ndax man jooy yi may jooy mooy saafara sama feebar bi, bu donutoon ak sama jooy yi kon ma ne sama feebar bi daf may rey, du ma wér. Maam Abdou Ñang nii la jooyee Mawlana Alxaaji Abdullah. Mawlana Alxaaji Abdoulaye dem 1922, 1922, 1923 maam Khalifa li yaasal ko. Waaye tarewut maam Abdou Ñang xam na kim topp mu Mawlana Cheikh Ibrahim. 1923 fekk booba maam Abdou Ñang mi ngi dëkk bu ñuy wax Faas ci réewi Bambuk, ca weti Koungheul fa la maam Abdou Ñang nekkoon, benn dëkk bu ñuy wax Faas. Maam Abdou Ñang bés mu jugee fa waaxu ñëw fekk bàyyi Koosi. Lii ma lay wax mi ngi tolloo toon 1924, pour nga xam diggante maam Abdou Ñang ak Baye. 1924 booba xamuñ nit, xanaa jinne wala yu ni mel, wala xamuñ ci nit ak jinne koo xam nga tagg nga Mawlana Cheikh Ibrahima ci ay way, xamuñ ko. Ci li feeñ laa wax nag, ci li nga xam ne mën nañ koo jàngale ci ay kayit, xamuñ ko ñun. Koo xam ne wax nga ci Baye ci ay wax, yàgg naa koo wax ba léegi gisaguma ci lu sut loolu. 1924 gii ci la taayu Cheikh Ibrahima Niass juddu, muy Fatimatu Zahra. Ëpp na suñu làmmañ, dañuy jàngale. Yaa ngi dégg, 1924 maam Abdou Niang jugee Faas ñëwal Mawlana Cheikh Ibrahima, fekk ko Koosi. Dégg nga ne basaxa shamsu alayna wan jala zulma dalali wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali iz atana, beneen riwaaya ne iz jaana min bashirin wa nadirin zul kamali zi futuhin wa kushufin wa ulumin kalla aali. Ñun de, dégg nga, maa ngi wax àdduna bi yëpp ne jant fenk na fi ñun, lëndëm ak réer ak sànk. Ku fi réer tey yaa ko teg sa bopp, ku fi sànk rek yaa sànk sa bopp, ndax lëndëm ak réer dàqu na. Ibou Diouf ne yaa ñu xëddoon, yaa ñu xëddi. Dégg nga, Maulana Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, 1924 boobu mu tàmbali way bàyyi, dañut di ci way bàyyi, dañut di ci fuuglu Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dañut handi ceeg bàyyi. Maam Ibra Fall moo nettali, doomam nettali ñu ko ne keroog bi bàyyi maam Abdou Ñang mayee bàyyi rakkam muy maam Umu Kalsum Ñang mi nga xam ne, dégg nga, moo jur Seyda Roqiya bint Cheikh al Islam Fatatal Hayyi, borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne, dégg nga, Afrique gii moom lañ fi xam jigéen joo xam ne taalif na téere Tanbihul Bintil Muslima. Dégg nga ko, téere bi nga xam ne ma ne moom daf ne doom yu jigéen yi la xee, waaye téere ba xee na sax doom yu góor yi. Yal na Yàlla gën ko fa yàggal, gën koo may wér. Dégg nga, bàyyi kontaan ca lool radiyallahu anhu. Dégg nga, Baaba Lamin rakkam ne ko wa nilta bi tanbihil banaati makanatan. Yow Ruqiya, am nga ci gi nga xale yu jigéen yi ma place boo xam ne ba adduna tukki keneen du ko xam. Dégg nga, yaa Umu Kalsum moomu moo jur Seyda Ruqiya.
Maam Umu Kalsum rakki maam Alaaji Ma Abdullah radiyallahu anhu. Maam Ibra Fall mu ne keroog bi maam Abdou Ñang maye maam Umu Kalsum baay, daf ko ne: "Baay sëriñ bi, xanaa kon li nga ma daan tekkeloo buntu gannaaw bi maam Abdou Ñang di jugee tay ba di dugg si li ngeen daan waxtaane?" Mu ne bàyyi ne ko: "Déedéet, lii de." Fekk booba xaal bàyyi xaal yim daan ne maam Abdou Ñang rek moo ko daan mën a séddoog, parce que bàyyi wax na ne faydu bii, mbir mii yàgg na ci man, ma di ko dund ci suma dënn bii, mbokk jegewut ma ko, xarit xaritoowut ma ko ba ma xamal la ci dara. Booba xaal bi doy na war, radiyallahu anhu. Waaye balaa loolu yëpp, maam Abdou Ñang mi ngi koy bind leetar, di toog ci guy googu ci Taïba Ñangeen di ko bind leetar bi, kayit gu lu bëree boo cee xalimaam li mu koy laaj mooy: "Anta huwa? Ndax yow la?" Bàyyi jàllar bi leetar bi: "Fal nasbir xatta yati Allahu bi am." Nañ muñ rek ba Yàlla ñëw ak mbiram. Ñuy dem di dem di dem ba jëmmi bés, radiyallahu anhu, mu bind ko: "Anta huwa?" Bàyyi jàllar bi leetar ba ne ko: "Ana huwa xaqan, man la dëgg." Maam Abdou Ñang, am na ñu ne sax keroog ba muy dem sunu dal xotti xàllab Tayba bi, jaarut ci yoon, fekk ci Baye Kosi radiyallahu anhu, ñu tëju ci néeg bi di vibré, di vibré ñoom ñaar, di bëmb, di bëmb, di bëmb ba seen xol sedd. Dégg nga ko, mu génnaat tekki sàkketu gannaaw, daal di ñibbi Tayba Ñangeen. Ñu nekk ca loola. Moo tax Wuldul Xaaj ñëw na fi jamono ne Baye, fi mu ne kan ak kan ñoo fi xam Yàlla? Mu ne ko fii moom fi mu ne ñaari nit ñoo fi xam Yàlla. Ñi ma xam fi mu ne ci àdduna bi fii, ñaari nit ñoo fi xam Yàlla. Mu ne kan ak kan la? Mu ne maam Abdou Ñang ca Taïba Ñangeen ak Cheikh Omar Faye ca Banjul. Mu ne naar bi ne ko: "Ku fi gën a jege?" Mu ne ko maam Abdou. Mu ne ko: "Ool ma ko." Mu oo maam Abdou, am laaj yu mu koy laaj ba ne ko: "Ayna Allah? Ana Yàlla?" Maam Abdou ne ko: "Ayna siwaahu?" Mu ree tàpp ko ne Cheikh Ibrahima kii moom egg na ci egguwaay ba moom, radiyallahu anhu. Balaa ngay xam ne egg na ci egguwaay bi, dégg nga, da ngay gis sax ñim yar moom Mawlana Cheikh Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu. Maa ngi gis téeréem bi nga xam ne sunu mag Cheikh Ahmad Bukar ibnu Mawlaaya Cheikh Omar, dégg nga, mi bàyyi waxoon ne wa Omaru najdi ajalu xaadimi, dégg nga, doomi Alaaji Ma Abdullah maam Omar, ñun ñu di ko ay Omar Roqi, dégg nga, ñang moom Cheikh Ahmad Bukar ku ñuy dimbale la ci bind Mawlana Alaaji Ma Abdi radiyallahu taala anhu, di ko dajale ci arabe ak anglais ak français ak yëpp, macha Allah. Yal na Yàlla gën koo dëgëral, gën a guddal fanam lool, ndax mission boobu ñun daf ñu arrangé, macha Allah. Ma gis si, dégg nga ko, yu mel noonu, dégg nga, yoo xam ni ci bëri yu ñuy nettali rek foofu lañ koy daal di tibbee. Mawlana Cheikh Alxaaji Ma Abdou am na ay lakki maarifatu billahi yoo xam ne bind na ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Boo ko liiree da nga xam ne Ma Abdou Ñang dëgg-dëgg baa xot na ko ci biir, dégg nga ko, mbanaga. Da wax nga ma fi léegi benn wax, maam Serigne Mbaye dañoo mas a toog di lim ñi njëkk a jàpp ci Baye. Ñu ne Serigne Mbaye Niass, Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne nangam. Mu ne am ko jóg ne: "Yéen a ngi lim rek, tudd leen maam Abdou Ñang." Mu ne maam Serigne Mbaye ne bërit fi mu tëdd ne: "Déedéet, kuy lim askan doo ci boole ndey ak baay. Kooku suñ mag la, kooku duñ ko limaale. Kooku ba muy naan ñun ñu bëri ci ñun xamuñ na fay doo am." Radiyallahu anhu, kooku ku maandu la. Te ñoom ñoo ñëpp kenn ku nekk mooy maam Serigne Mbaye, maam Ousmane Ndiaye mi nga xam ne doomi bàjjanam la, dégg nga, ndax maam Alaaji Ma Abdou baayam maam Ahmadou Bukar, yaayam maam Aïchatou Mati Ndiaye lañ koy wax. Maam Aïchatou Mati Ndiaye ak maam Ahmad Seck Ndiaye mi nga xam ne moom moo jur maam Ousmane Ndiaye ñoo bokk benn baay. Yaa ngi dégg, maam Ousmane Ndiaye bi mu jàngee ba mokkal Alquran, bëgg jàngi xam-xam, mu wax ak benn doomi maam Alaaji Abdoulaye, bindanteeg moom ba war a dem, dafa jaar tay ba ñangeen taggu Alxaaji Ma Abdou mi nga xam ne doomi bàjjanam la. Maam Alaaji Ma Abdou ne ko: "Man de bu dee rek may tàggu, bu dee yëguloo ma da may tàggu rek." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Danaa la tànnal fi ko gën." Mu ne ko: "Ah, yow kay bu ma tànnalee ma jël." Mu ne ko: "Boo demee kër suñu baay Alaaji Abdoulaye, laajteel doomam ji gën a ndaw ñu koy wax Ibrahima. Kooku boo àndeeg moom, lépp loo bëgg ci xam-xamu zahir ak baatin danga ko am ci ay fan yu gàtt." Maam Ousmane Ndiaye ne ko: "Loolu lay def." Dem Kaolack, jaar kër nijaay maam Mahmoud Diop, Baye Oustaz Baram Diop, kooku téye ci loxoom, yóbbu ko kër Mawlana Cheikh Ibrahima. 2 at la def ak Baye fay du takk. Ku xam maam Ousmane Ndiaye ci zahir, xam ko ci baatin, da nga xam ne 2 at yi lim ci root nit sax na ci ron ak kilifa lu ëpp 50 at amoo ko, radiyallahu anhu. Te lépp maam Abdou Ñang moo ko fakk. Mawlana Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Ibrahima ci tukki ma Guinée 1947.
Ca la doon waxee ne ba mu eggee Kankan, ca la ko xibaar dikkal. Dégg nga, ca la ko xibaar dikkal, maanaam leetar dikkal ko, ñu wan ko ne mboolem koo ba gannaaw ñëpp a ngi ci jàmm. Mu ne siwa xalifati ma Abdu fil marad, lu dul sama xalifa maam Abdou Ñang, moom de moo ngi ci feebar. Dégg nga, mu daal di ñaan ñaan goo xam ne Sufyaan rek ko mën a firi, mooy adhaba rabbiya latifu zal marad. Adhaba, yal na demee, rabbiya, suma borom, al latifu mii aji ñeewant, zal marad bi la feebar. Maam Abdul Aziz Sy Dabakh boo ko daan ñaanal bim tawatee ne ko maam Abdul Aziz Sy, yal na Yàlla may wér, daf daan wax mu ne wér goo ànd ak nekk fi laa bëgg, ndax man ngaa nekk fii wér, man ngaa nekk fële wér, wér gële sax moo gën a garanti nii. Dégg nga, kon bàyyi bu ne yal na Yàlla demee feebar bi, feebar bi jëmm fi ne dafa am jëmm, jëmm jim nekk. Bu bàyyi bëggoon Alaaji Ma Abdou des fi, kon daf naan dem Yàlla rocci feebar bi yóbbu ko ba fi Alaaji Ma Abdou. Waaye daf ne yal na demee feebar bi. Maam Abdou ñëw 1947, maam Kabir Faye ko nettali, mu fekk bàyyi Guinée ci yoon woo xam ne yooni tasarruf la, ndax kenn yëgut, ndax maam Abdou ñaa ngi feebar booba. Dégg nga, mu ñëw nekk ak bàyyi ci néeg bi ba mu génn, bàyyi oo Kabir, maam Kabir ne ko: "Ah, dégg nga suñu wax ji xanaa?" Mu ne ko: "Man kay dégg naa ko." Mu ne ko: "Maam Abdou Ñang moo fi ñëwoon di ma tàggu ne dafay dem rafiq ala, dafay génn àddina." Xam nga loolu lu yéeme la, sëriñ bi. Te balaa loolu ci liggéey Mawlana Alaaji Ma Abdou, ziyaare bii nga xam ne ñu ngi koy defal Mawlana Cheikh Ibrahim, maam Alaaji Ma Abdou moo toog ba gis ne bàyyi dañ ko war a ziyaare, ndax ziyaare ci la ñuy yokkoo. Mu dajale magi taalibe yëpp ne leen: "Ñëw leen ñu dem ziyaare ji sëriñ bi." Te balaa loolu bàyyi gërëm na leen ba wax leen ne yéen moom gañe ngeen. Wax na leen ko ci mbuddim garab ma: baaxu nufuusa samma wal amwaala kal muminina habada ahwaala. Jaay ngeen seen bakkan yi ak seeni halal ba mel ni jullit yi doon dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen de seeni mbir baax. Man bu ma bàyyi ne woon sa mbir baax na ba dem te dina la. Waaye keroog wax nañ ci taarix ne maam Abdou Ñang toog na bés di xalaat lan la war a liggéeyal Baay, mu rootee tey ba ña ngeen panam ndox xenu ko jëm Medina pour yóbbul ko Baay, ngir rek xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Ay doom yëpp mu jël leen may Baay, njabootam yëpp mu jël leen jox Mawlana Cheikh Ibrahim. Lu baax mu ne Baay moo ko ittewoo radiyallahu anhu. Moom la Baay njëkk a jox ndigal, lettre banque pour mu bàyyil ko tool. Baay jox ko ndigal muy gàmmu Tayba Ñangeen, ne ko: "Yow xemal Tayba yaag say taalib." Mu defa gàmm. Suñ maam, maam Wara Ñang mi nga xam ne moo jur ki jur sama yaay, moom moo daan jàng burdu bi ci fajar bi. Yaa ngi dégg, Mawlana Alxaaj Ma Abdou di fa gàmm ba gis ne fi mu ne daanaka Saalum yëpp ci moom lay am. Xadara boo dem da nga fekk ñoo xam ne mbir yi normal ittelu leen, dañuy bëgg yëf yi di xaw a kii. Am ñuy dem ci bàyyi naan ko: "Maam Abdou Ñang mii la boo ko seetaane, fayda bi yëpp dana ko récupéré." Fi ne de àdduna bi yëpp ci moom la ñuy yem ca gàmmum ga. Maam Abdou Ñang balaa koo bàyyi wax dara, mu mujj xam ne yii du teggi yéen, mu ba gàmmu ga, mu daldi ba gàmmu ga. Mawlana Alaaji Ma Abdou moo tax rakkam ja maam Cheikh Satu Ñang radiyallahu anhu, biñ defaree jumaa yi Tayba Ñangeen yi nga xam ne ki tabax jumaa yi Tayba Ñangeen ji moo tabax jumaa yi Medina ji, maam Abdourahmane Fall. Baay bi mu demee tukki ñëw, biñ koy ubbi fekkut ko fa, doomu Alxaaji Abdoulaye la ebaloon. Bi mu tukkee ba ñëw seet si ko, bi mu ñëwee dafa tabax, dafa taxaw xool jumaa ji ne Cheikh Satu, Cheikh Omar la ko daan ooyee, ndax Cheikh Omar Fouti lañ ko tuddee, ne ko: "Cheikh Omar, yéen Abdourahmane Fall daf leen a beral loxo." Mu ne am ku ne jumaa ji kay amul Sénégal. Bàyyi ne ko: "Afrique, Afrique, jumaa yi Tayba Ñangeen ji lay wax." Bàyyi ne ko: "Neel Afrique, jumaa ji amul ci Afrique." Ba pare rukk dokkam bi ne: "Fii day teraanga yàgg na fi, li fi nekk yëpp ma ko fee fekk man Ibrahima Niass." Mu ne maam Cheikh ne ko: "Sëriñ ba da ngaa baax rek, waaye Tayba fii lu fi ne yaa ko fi def, Tayba fii lu fi ne yaa ko fi def." Mawlana Alaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu, bàyyi mayoon na ko doomam, waaye dafa dem semaine rek mu ñëw ne ko: "Sëriñ bi, man daal sama teggin mënut may bokk ak sa doom nekk." Waaye terewul doomam Mawlana Cheikh Alhaaji Omar moom mu ne, dégg nga, wa Omaru najli, te loolu ci laa doon ñëw. Bu mu demee tàggu ji Baay, xayru muridin lii la Baay wax, déglul foofu bu baax, xayru muridin lii. Maam Abdou, mboolem taalibe boo xam ne am naa la, moo la gën a nekk taalibe. Maanaam taalibe boo xam ne dafa namm ci Baay dara, dafa wut ci Baay dara, loolu mooy muridu. Dégg nga ko, Baay nag nee na moom ñi ànd ak ñoom moom ñëpp ay muraad lañ, lakin Man saxabani, man saxibani muraadun lidaka naalu kulla ma araadu. Man nee na man képp ko ànd ak man rek nekkutoo muriidu, waaye muraadu nga. Looloo tax ñiy jot liñ bëgg. Te moom moo joxoñoon boppam ne muraadun li xamli sirri min qabli nachati murabbin li kulli al aarifina wa muxlis. Man maay muraad bi, man la Yàlla nam pour ma mbootam bi. Man képp kuy aarif, man Alaaji Ibrahima Ñas maa la yar, radiyallahu taala anhu. Maam Abdou Ñang daf daan ñëw néeg Baay, ma ne Baay nee na ko xayru muridin yi, yaa gën samay taalib, wa xayru saahibin, ñi ànd ak man yaa ci gën, wa xayru sihrin, ñi ma goroxanteeg yaa ci gën. Ndax moo ko may doomam yaa Fatimatu Zahra, te maa ngi ciy ñëw, bayit yooyu fa la jëm. Yaa Fatimatu Zahra, ñun ñu ko doon ooyee yaa Fat Tuut Ñang, dégg nga, amut ak moom njaboot, amut ak bàyyi njaboot, dégg nga, may ko maam Umu Kalsum moomu nga xam ne njabootam bi alhamdulilah ñoo ngi fi tey, ñu di leen gis ci faydu. Yal na Yàlla gën a, dégg nga ko, guddal seeni fan lool te may leen wér, dégg nga, may ko ñeneen sax ak ñeneen, dégg nga. Mu ne wa xayru sihrin wa huwa xayru taalibi, moo gën ci samay taalibe tam. Yàlla bàyyi ñaan, ndax xam na ne maam Abdou dafay dem. Mu ne Yàlla in kunta qad axastahu, bu dee da nga koy jël, farhamhu, yërëmal ma ko, waxfir lahu ya rabbi wal tukrimhu, Yàlla jéggal ko te teralal ma ko, waxfir lahu ya rabbi wal tukrimhu. Ba pare ñaan ne wa alliman awlaadahu al uluma, dégg nga, ay doomam yëpp xamalal ma leen ay façon yi fànni xam-xam, wahdihim warzuquhum al fuhuma, jubal leen te wërsëgal leen ay dégg-dégg. Moo tax koo ci invité conférence rek, buñ ne la ci njabooti Alaaji Ma Abdou la bokk, doo ko weddi. Loolu wahdihim warzuquhumul fuhuma ja ca la dugg Mawlana Alaaji Ma Abdou. Moo tax Mawlana Alaaji Ma Abdou joxo dugubam bi busut busut, maanaam jàpp ak bësim bi ruusut. Dañ ne jàpp ak bësi foo ko teg mu ruus fa. Jàpp ak bësib Alaaji Ma Abdou bi ruusut. Xam nga luy loolu? Mooy moom li ma xam kenn génnut ci baay, ñëppan ci biir baay, ñëpp ci biir poosi baay bi la leen dugal, radiyallahu anhu. Amul benn bëgg-bëgg lu dul ñi ma am nekk ci ron Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Maam Abdou Ñang bàyyi ne wala di warzuquhumul fuhum, dégg nga, ne wa bintuhu Zahra xalilati, doom ji ñuy wax Zahra Ñang, muy yaa Fatimatu Zahra, yaa Fat Tuut, dégg nga, bàyyi na xalilati, sama soxna la. Tara qurrata aynin fil banina wa ara, maa ngi koy ñaanal Yàlla, dégg nga, mu gis xol bu sedd ci ay doom yu góor. Moo tax doom ju góor jëm amoon muy Serigne Aboubacar Ndiaye, Serigne Baye Ndiaye di suñu doomi bàjjen jooju nga xam ne mooy Serigne Cheikh Aboubacar Ba Tidiane. Ku ko xamoon da nga xam ne ñaara baagi dal na ko, dégg nga ko, dégg nga, dégg nga, wa bintu Zahra xalilati tara qurrata aynin fil banina wa ara, ñu nit ñu gis ko, dégg nga ko. Wa bintuhu Zahra xalilati tara qurrata aynin fil banina wa ara, bàyyi na raaytu fil manami xibbe yantaqilu lil barzaqi al aala wa sirru ma nuqil, dégg nga ko. Wax naa ci biir bayit yooyu, maa ngi jël fu mu ne wa Omaru najli ajal wa xaadimi. Waaw, loolu la njëkk a wax. Wa Omaru, Alaaji Omar Ñang, muy Alaaji Omar Roqi, najli sama doom la, ajal naa koy wa xaadimi, te suma liggéeykat la it. Man gis naa leetar yu bay, am na leetar bu mu ko bind ne ko diw sàngam bor bi desoon sama diggante moom fay ko, dégg nga, diw sàngam jox ko nangam, dégg nga ko. Mission yi ñu bëgg a dox ci Afrique fii, mu yëkkati loxoom dem doxi ko. Dafa amoon fayda, dafa bëggoon bàyyi, dafa respecté woon bàyyi, dafa mënoon a xidmaal Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, dégg nga. Moo tax da nga gis loolu ci ak njabootam. Lii yëpp Maulana Alaaji Ma Abdou moom moo ko meññ. Bàyyi ne wa sirru maa nuqil, mbootam mi nag taxuwut, mbootam Maulana Alaaji Ma Abdou mi taxuwut. Mbootam Alaaji Ma Abdou leen foog ne moom la du dara lu dul bëgg bàyyi, jublu ko, doo am beneen xibla, di liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim, respecté ko, respecté njabootam. Lii rek la. Njaboote Alaaji Ma Abdou am na koñ ci doon wax suñ baay Baba Roqi Ñang. Suñ baay Baba Roqi doomi magi Alaaji Ma Abdou la, mooy moom Tafsir Muhammad. Baay Baba Roqi moo jur Mawla sama mag, sama xarit Cheikh Ahmad Boucar Ñang, doomi Seyda Nafisa, ñoom Cheikh al Islam. Cheikhul Islam doomam moo ma nettali pour nga gis yare Alaaji Ma Abdou laa lay wax, moo tax ma indi loolu. Cheikh mu ne ma dafa am benn doomi Papa Nuuru mu bàyyi, mu ne kooku ne ko maa la gën a nekk sëti baay, ndax man Ñas laa sant. Mu ne ko déedéet, doomi baay bu góor, doomi baay bu góor daf laa jur, doomi baay bu jigéen jur ma rek, ëppale woo ma dara.
Gënoo maa nekk sang. Mu nekk ca di weranteeg moom ci loolu, Baye Baba Roqe dégg ko. Bi mu ko déggee, daf ko xëcc rek, ñoddi ko, dugal ko ci biir, ne ko su ma la déggatee ngay werante ku sant Ñang naan yow sëriñ nga, danaa la def lu garaaw. Ñun Ñang taalibe lañ do te taalibe lañ ñi masa do. Mu ne ko taalibe rek nga yow. Lii Cheikh moom ko nettal. Kon mbuutam Alaaji Ma Abdu ma ca lam jotee lam jot du dara, mooy nangoo nekk taalibe Baay. Alaaji Ma Abdu lim ràngoo ci xam-xam, Alaaji Ma Abdu lim bëree xam-xam, dégg nga, wax na bés bàyyi ne ko maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, iza ajlasaka Allahu ala minbari alqurbaniyati wa du'ita bismika wa wasfika fa ana awalu talibin. Bis bu la Yàlla éegalee ci maqaamam qurbaniyatu ma nga toog ca chaise ba, minbaru qurbaniya ba, ñu ooxee la sa tur yi. Ku ko xamal ne Baye dafa am ay tur yu bari, te booba Ibrahima Ñas rek la ko nit ñi doon ñi naan Ibras. Mu ne ko ba booba Baye Ñas gi sax amagut, Baye Ñas gi maam Mala Caam moo ko tuddee Koosi. Mu ne ko bañ ooyee la sa tur yi, kon moom xamee na waa ji de. Bañ ooyee la sa tur yi, melal la sa melokaani. Ñi xam Baye xam nañ ne léegoo léegaan bu nekkee ci biir naar yi dafay ñuul, bu nekkee ci mbooloo nit ñi ñuul ñi dafay xees ba mel ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Melokaani bàyyi suñ benn bàyyi boo xam ne Daaru Ñangeen la dëkkoon, su ma dëkk bi ma juddoo. Ñun bi ñuy xale dañ jàppoon ne dafa raay, niñ ko daan waxee, diw moom dafa raay, maanaam dafa dof. Ñun loolu lañ jàppoon. Waaye man tey laa door de xam ne ndekete kooku rek mu doon nit, ndax dofam gi mooy dof gi ñëpp di ut. Ajjuma ju ne daf daan doxee daaru dem julli ji juma Medina Baye. Bu ñëwaan nga dégg cey baay, cey cey baay, bu ko neexee mu xonk, bu ko neexee mu ñuul, bu ko neexee mu bulo, bu ko neexee mu wert. Nit ñi di ko ree, dañ koy sën di ko ree. Ndeke moom mi ngi ci xaalam boo xam ne la Yàlla xam doy na. Yaa ngi dégg? Kon bu Alaaji Ma Abdu ne wa du'ita bismika wa wasfika, bañ ooxee la sa tur yi, melal la sa melokaan yi, man maay sa taalibe bu njëkk, maanaam awalu taalibe wa awalu mutaaridin lil maqaami alladi yalik, maay ki njëkk a taataan maqaama mi topp ci yow, qurban lak, ngir jege la, qurban lak, ngir jege la. Te wax jooju waxaat na ko ci jeneen waxam moom Mawlana Alaaji Ma Abdu bi muy wax ne man bàyyi mooy sama lekk, bàyyi sama naan, bi baraama akli summa shurbi wa malbasi wa ibraadu qalbi. Riwaaya yi dañ cee bëri, waaye gis naa ne wa ibraadu qalbi fa huwa kulli wa jumlati lisaani wa sam'i summa ayni wa kalkali wa gaayata bishri fi xuduri wa gaybati. Ne lan? Ayaa rabbi, moo ma taxoon a jóg, ayaa rabbi faj'alni wisaala xibaayi bi yawmi musdahri wa yawmi wa laylati muraadi kawnu cheikhi. Dégg lim ko ñaan, muraadi sama ndamu teef, li ma tax di liggéeyal bàyyi ni ma mel nii ci moom yëpp, li ma bëgg bés mooy nekk sëriñ bi di Cheikh Ibrahim. Muraadi kawnu cheikhi bal ayna aynihi bila sunyatin kalla laqad jalla muniyati. Li ma bëgg mooy nekk sëriñ bi, du ñaar ñaan ma Abdou nga bàyyi nga. Mu ne man sama càkkute leer na de, li ma wax dafa leer nañ, ñaamut maam Abdou lu wax qad jalla muniyati, suma mébét leer na nañ. Dégg nga, moo tax ca alfa solaati ñu ne dafa ñëw ko si fekk bàyyi tëdd 1929 la, 1929, fekk bàyyi tëdd ci njowaat rek, mu joxoon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ko antal munaadi anal mulabbi, ne ko sëriñ bi oote nga dikk na, antal munaadi anal mulabbi lida ujibtu ila tawaani, yaa oote maa uyu, ñëw naa, loolu tax uyu si naa te xaaruma dara, nekkuma fi di yéexamtu man. Mu ne bàyyi ne bërët xool ko bëtam yooyu, maam Abdou ne sama jëmmu jaraaf ci biir jëmmi bàyyi, comme na ko Cheikh Tidiane waxee, ñu ne ko kuy sufiyanke, mu ne ay yumiitaka alxaqu anka wa yuhyika bihi. Sufiyanke mooy ki nga xam ne Yàlla daf lay rey si sa yow gi, dekkalee la sa moom Yàlla. Maam Abdou Yàlla rey ko ci maam Abdou gi, dekkalee ko ci jëmmi baay ji. Mu ne ko déedéet, maam Abdou amatul fi di, maam Abdou amatul fi de, bal anta naadi summal mulabbi, yow yaa oote, yow yaa uyu. Yow Ibrahima, yow yaa oote, waaye yow yaa uyu. Dégg nga, kanaa kon la waxoon ne muraadi kawnu cheikh ñëw na, kon ñaan gi nangu na. Muraadi kawnu cheikh bal ayna aynihi bila sunyatin kalla laqad jalla munyati. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass ne ko kullu man wajadta min talamizatina fa huwa tilmizun lak wa ma yajibu alay fihim yajibu alayka. Koo gis muy suma taalibe, sa taalibe la, li ma war ci moom Dégg nga ko, moo la war ci moom yow. Dégg nga, moo tax Mame Abdou daan wax ci bàyyi ne abuna abun xayruhu yuxtadar wa xayru abi sharruhu yuxtadar. Sun bàyyi daal bàyyi la joo xam ne aw xiwam dañuy dajaloo pour séddoo ko, ku ne jot ci cëram, waaye ku dul suñ bàyyi ñun aw xayam dañ koy moytu. Mawlaana Alaaji Ma Abdou, tooli bàyyi yi, pour nga xam ne xitmaal bàyyi ko tax a jot lim jot, tooli bàyyi mos see am caaxaan. Ba pare dafa sàmm wanteeg sharia ba nga xam ne am na bés boo xam ne koor la, koor ñuy bay tool yi bàyyi, affaire bi métti lool. Mu ne am na benn waay jóg, xam naa ne majzub la, jóg rek ne ma ne ñun xoor wër te tax ñu toog fii di bàyyi tool yi bàyyi muy boy, nañ toog laa wax liggéey tool yi ba tool yi sëriñ rek. Gaa ñi riir bëgg a jëmali ndox ya pour naan, pour mën a am doole pour bay. Maam Abdou Niang daw dox seen kanam, daw dox seen kanam ne leen: hee, ma ne ku mën a xoor bay nga xoor bay, ku mënta xoor bay nga dem ñibbi. Ñun danañ xoor bay tooli sëriñ bi. Muqtadan bihi du aw ci ñal la. Dégg nga wax ji, muqtadan bihi du aw ci ñal la, mooy ku am ku lay omat, ku xam yoon ne looy bàyyi ku lay omat di aw ci yooni ndaw yi. Loolu fi am tey. Bàyyi lim wax, al amru waadihun falaa ishkaal, mbir yi ni mu leeree. Waaye léegi-léeg nga gis ñoo xam ne sama classe gi fi ñuy faral di wax ak fi bàyyi rëdd la àlla xam doy na shattaana ma bayna les idées man halak. Kon Mawlaana Alaaji Ma Abdou ma ne wax na fi loolu, wax na Bazaga Shams 1924, wax na fi iza jalasaka Allahu ala minbari qutbaniyati, wax na fi bi barama akili summa shurbi wa malbasi, wax na fi lu ne, wax na ko Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Waaye biñ ñëwee ba faydu tàkk rek, gaa ñi ñëw, Maam Abdou noppi. Léegi ne comme maa doon wax nag, ah, comme rek bàyyi namp, léegi naa bàyyi sama rakk yi ñu commencé wax ñoom tam. Léegi nag gaa yi commencé di tagg Mawlana Cheikh Ibrahima, moom mu toog noppi. Alfu salaati bu dee nekkul way wu mujj way bàyyi, ci way yi mujj way bàyyi ci la bokk. Mu toog bis rek na alfu salaati maa salaami ala alhabibi sayyidil kiyan hamdan li rabbi ala liqaa'i aw farra hazun min zil awaan. Man daal maa ngi sant Yàlla ci daje gi ma dajeeg cër bi gën a bëri, cër bi gën a lëw, moom laa dajeeg. Mu mel ne dañ ko laaj: Ma Abdou, cër bi nga dajee lan la? Ci cër bu lëw bi ngay wax lan la? Te gis nga Xaaji Ma Abdou, Saalum yëpp war nañ koo sant. Gis nga bi faydu waree feeñ boobu feeñagut, waaye Baye wax na ko ne ko ana huwa xaqan, man la, man maay borom yëf yi. Fasam weex woo, fas woo Seyda Roqiya di nettali, moom la ne sa la ko toggoon Seyda Roqiya bint Cheikh Ibrahim. Nee na keroog Maam Abdou Niang bi muy sos ziyaare Baye Niass bii, bi ñuy ñëw di dajeeg mag ñi, keroog Maam Abdou Niang bi mu waree fasam weex woo, moom la togg ci fas wi ci ginnaaw. Fasam woo la war dugg Saalum, kër gu ne mu dem nuyoo fa, ne leen: maa ngi leen di ñaan li ngeen jàngoon Cheikh Tidiane wax ko ne tati, dégg nga, xariban, dégg nga, tati faydatun ala ashaabi, dana feeñ kër suñ bàyyi Alaaji Abdoulaye. Bu feeñee bu ñu ci kenn jiitu. Fu ne mu dugg fa Saalum, fu ne. Moo tax Saalum nag Baye wax na leen wax joo xam ne léegoo-léeg bu mu koy nettali fii Dakar, dama naan waa Dakar bale baal leen ma de. Baye xasul leen, dafa wax li fi ne rek. Waaw, Baye dafa ne ahlu Dakar ahlu dunya faqat. Ñooñ Dakar moom nit yi àddina rek lañu, ahlu zalaamin, dégg nga ko, ñooñu lëndëm lañu. Wa maa saaqani llaahu ilayhim illa li yanaalu saadata daare. Yàlla mangut ma indi ma fi lu dul pour ñu am texe tey ak ëllëg. Dégg nga, bàyyi na ñamaas ñamaas ci biir wax ja ba yàgg mu ne wa ahlu Saalum kulluhum maqbuluuna wa mahbubuuna ala ay haalatin kaanu. Waaw, te waa Saalum moom ñoom dañ leen a bëgg, dañ leen a nangool ak xaal buñ mën a ne. Waaye mu teg ci ne illa man arada anna, lu dul ko ma dingal nag. Xam ko dingal bàyyi amul chance. Ah, Maam Abdou Niang loolu la doon liggéey pour nit ñi mucc ci diine Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Alfu salaati bi mu ci nekkee di xuus, ñu naan ko kuy bàyyi, mu naan mooy shamsu sumus, mooy bahrul buhuri, mooy badrul buduri, dégg nga, mooy xatmu saani, dégg nga, mooy ki nga xam ne ufritta fardan du ita abdan rakman wala zantaaju tijaani, mooy ñu ne ko ñun ki ngay wax ni xamuñ, ndax tur yi ngay wax ni musuñ ko dégg. Mu ne xamu leen ko, ñu ne ah, mu ne Barhama Alaaji Ibrahima Ñas moomu doomi Alaaji Abdoulaye Ñas ak Maam Asu Jànq. Ñu ne ko ah, mu ne xassi mooy sama cër bi may wax ne dafa bëri, bàyyi dafa bëri kay. Ñun ñëpp kenn ku ne mën na see jot sa cër te mu des fii di bàyyi. Moo tax jërut xuloo, jërut naayo, jërut bañante, jërut fiirante, jërut dóorante.
Jërul xéene hante safaan. Dégg nga, nekkal ci kër gii di muqaddam te dajale mbooloo, sa moromu muqaddam nekk ci geneen kër gi la, loo ci waxee daf may biir mbagg, bàyyi ngeen di seddoo. Dégg nga, te yéen ñëpp ku ne mën na cee jot li mu war a xam mu des. Ah, te ba léegi bàyyi ngi des, gaa yi ngi seddoo, te ba léegi bàyyi ngi des radiyallahu anhu. Li may wax mooy li wolof di wax, luñ mënta seddoo nañ ko bokk rek. Radiyallahu anhu, seddoo gi duut ak seddoo. Mawlaana Alaaji Ma Abdu lii la doon jàngal gaañi, mu ne barhama xasbi, man Alaaji Ibrahima mooy sama cër, barhama sahmi, Alaaji Ibrahima mooy sama fett gi may xeexee ji. Fa huwa xasbi, man bàyyi doy na ma. Waaw, bàyyi doy na ma. Xam nga bu ne woon fa huwa xasbi rek doy na, mu teg ci ne waqad kafaani. Bàyyi doy na ma, tayit doy na ma. Xam nga loolu lan la lay fàttali? Waxi Yàlla jëm naan inna nii ana, mu ne Moussa may wax, mu ne inna nii. Xam nga bu ne woon ana Allahu ki sa dañ xam ne moom la, waaye dafa confirmer inna nii, naka man mii, ana man, Allahuma Yàlla. Xaaji Ma Abdu ne xasbi wa qad kafaani, man de bàyyi doy na ma. Ñu ne ko lu tax nga doyloo? Mu ne parce que bàyyi mujj lil fuxuuli, kuy borom xam-xam yi fi nekk yëpp xam zahir ak baatin, bàyyi leen feeñal. Mootil wusuuli, ku egg ci Yàlla bàyyi la jox egg ci Yàlla. Mubdi shuuni, mbir yu yéeme yi nga xam ne saalum saalum yi bañ ko déggee dañoo dar gémmañ, xew réew lañ wax, bàyyi koy feeñal. Mubdi shuuni, mu ne leen bàyyi xatmul Qur'aan. Moo tax Mawlaana Alaaji Ousmane Ndiaye, doomi bàjjanam ji, dégg nga, bi Cheikh Ibrahim moom bi mu labee ci géej gi ba génn, moom daf ne Mawlaana Cheikh Ibrahim ne ko lawlaahu maa arifa arrahmaanu arifuhu, bu doonu toog bàyyi kenn du xam Yàlla. Ne mawlaahu ma samaka sab'a tibaaqiin, bu doonu toog ak bàyyi asamaan seeg suuf si kenn du ko ci bind. Xam nga loolu ab xam mënu koo dégg. Dégg nga ko, lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajami, bu doonu toog ak bàyyi doo fa gis ab làkkat, doo fa gis arab, doo fa gis làkkat. Maam Ousmane Ndiaye am na lu mu bëgg a wax di. Kon mooy waxi Mawlaana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim. Bàyyi nag Cheikh Abdoul Aziz yàgg naa seedeel maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, te doy na si seede yi rek baati olof ku dégg ñu tuddee bàyyi ndongo rek, maam Abdou ña ngi lañ ko tuddee. Mu ne ko ndongo yi, maanaam taalibe yi, yow yaay seen baay. Te loolu maam Serigne Mbaye dëggal na ko. Dégg nga, maam Ousmane Ndiaye bind na ko leetar boo xam ne boo ko lee maam Serigne Mbaye bi muy bind Alaaji Ma Abdou, ba ma ko liiree sama yaram dafa daw. Am na mag mu ko dégg daf ne ma leetar boobu yónnee ma ko, ndax lii mësuma xam ne Serigne Mbaye wax na ko ci maam Abdou. Anisi wa jalisi wa kabiri, dégg nga ko, sayyidi. Maam Ousmane Ndiaye bind moom itam lu ni mel. Maam Ousmane Ndiaye moom tukki sax bu ko daan def, ñoom mag ñi sax, man gis naa leetar boo xam ne maam Serigne Mbaye kër Yoro la doon dem, kër Yoro bind leetar Serigne Alaaji Ma Abdou di ko tàgg, ne ko maa ngi jéggalu ci li ma gëj a gis, liggéey Serigne bi nekk sama loxo rek moo bari moo tax. Dégg nga ko, waaye maa ngi feddali kóllëre rek. Maam Serigne Ousmane Ndiaye moom léppam Alaaji Ma Abdou. Maam Amadou Thiam ñii borom darsu naxu bi nga xam ne mbiram yàggut, njaago Gine ca gannaaw Kër Madiabel, dañoo ñëw ci Baye am luñ doon sàkku ci Maulana Cheikh Ibrahim, ay maqaam yu kawe. Baye ne leen dem leen di xidmaal Alaaji Ma Abdou mu jox leen ko, dem leen ngeen xidmaal Alaaji Ma Abdou ñang mu jox leen ko. Maam Amadou Thiam bind leetar Maulana Alaaji Ma Abdou, ndeysaan, leetar bu yéeme, ne ko aya saani wujudu cheikh, ndax Baye moo ooyoon Alaaji Ma Abdou saani wujudi, yow mi nga xam ne yaay sama ñaareel ak xam-xam. Dégg nga, wal qaimu maqaami aw wal qaimu maqaama nafsi fi qurbi wa bu'di, yow mi nga xam ne maa la taxawal sama taxawaayu bopp, ma fi nekk ak bu ma sori, yow maam Abdou Ñang. Ndax maam Abdou xalifatul xarazimiyatu la amee. Xalifa dafa am xalifa tamasini ak xalifa xarazimi. Foo fekk xalifa xarazimi mooy njëkk a dem kim uutu, mooy njëkk a dem kim uutu. Foo fekk xalifa tamasini, waa ji dafay jóg mu toog. Tamasini bi ko Seydi Ahmad Tidiane di tànn, dégg nga, daf ko oo mu ñëw, mu ne ko lii nag kenn du ko doon ci kuy dund rek lay jógee jëm ci kuy dund, yow yaa ko war a xenu. Tamasini jooy ne ko laa atiqu, laa atiqu ya sayyidi. Mu ne ko allaha wa rasula aba illa ant. Mu ne ko Yàlla yonentu bi bañ nañ ne ku dul yow mënu ko xen. Dégg nga, kon xalifa Harazimi moom la Mawlana Alaaji Ma Abdou doon ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim yaxal na ay yoon ne Maam Abdou Ñang Mooy xalifaam. Te wax na ko bis ne ko yow yaay Bakri yul faydati, yaay Omar yul faydati, yaay Babakaram faydatu Tijaan, yaay Babakaram faydatu Tijaan. Xam nga mooy lan? Mooy ne Maam Abdou moom musuma weddi. Xam nga moo Cheikhaani dafa waxoon Cheikh Ibrahima Niass ne ko: saddaqtu bil faydi minka muz atayta walam yunkir li faydika indi dahru xayru shak. Maa dëggal sa faydu depuis ba ma xamee ne yaay borom faydu bi nga ñëwee, te kenn du weddi na yaay borom faydu lu dul ko namate xel. Mawlaana Alaaji Ma Abdou nekk fi nekk zahir, gëm Baay di ko liggéeyal, nekk fi nekk baatin, continuer di liggéeyal Baay di ko gën di gëm. Baay ne ko yaay Babacar am faydatu Tijaani. Babacar gëm na yonent te gisagu ko, te gisagu ko. Dégg nga, yow yaay Omar am faydatu Tijaani. Maam Abdou Niang borom fit la woon, borom fit la woon. Ñoom ñooy ñi fakk faydu, waaye lekkuñ sax ci tàngay faydu, suñu gaaw a dem. Mawlana Alaaji Ma Abdou, Mawlana Alaaji Mouhamed Zeynabu, dégg nga, Mawlana Serigne Ousmane Ndiaye, ñoom ponkal yooyu biñ demee Baye dafa métti lu ndax Mahmoud Zeynabu, Mawlana Ma Abdou benn at lañ dem. Baye fekk mi ngi ci tukki, Baye dafa yërëmtalu. Rabbi aya rabbi la wax, fala tazarni xaawiyatan, Yàlla bul ba Medina mu rab, wal tuksiranna xayraha, suq lahum al arzaqa ya'muruna jami'ahum wallaha ya'buduna, alimuhum yudarrisu al-uluma fi kulli saatin yuri al-fuhuma wal aabiduna yalzamuna dhikra li ju'ihim rabbi yasuuqu mayra. Dégg nga, Baye mel ni ku yërëmtalu. Dégg nga, ba mu doxee ci biir Guinée ba yàgg, mu yëg ne maam Abdou Niang dem na. Baye dafa ne sama gént ga fireeku na, tawilu ruyaaya allati ra'aytu bi kulli fi ay xaaliqi raditu. Sama gént ga fireeku na, waaye lu Yàlla def gërëm naa. Dégg nga ko fii ma ne de xalifati wa indaha xalifati ataani na'i wafatihi wa qad ashjaani. Mu ne fii ma ne la ma gaañu Alaaji Ma Abdou ga dikkëree sama xalifa, waaye yëngal na ma de. Wa qad ashjaani, dégg Alaaji Ma Abdou ordinaire ci man de, yëngal na ma de. Bàyyi jaal ko ne inna lahu inna ilayhi narji'u fal tarda anhu wa shatita tajma'u. Bàyyi ne inna ñun lahu, ñun ngir Yàlla lañ, inna ñun narji'u ilayhi, ci moom la ñuy dellu, fal tarda anhu, Yàlla gërëmal ma Abdou, wa shatita tajma'u, li taqali ko nga rajaleel ma ko. Dégg nga, kon Mawlana Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu dafa am ngërëmal Baay ba njabootam am ngërëmal Mawlana Cheikh Ibrahim. Te xam nga li ci yéeme, Cheikh Abdoul Aziz, Mawlana Alaaji Ma Abdou du taay maam Amadou Boucar, du ñaareeli doomam sax. Taay maam Amadou Boucar ñu ngi ko doon wax maam Babacar Anta, dafa gaaw a génn àddina, nekkoon na borom xam-xam balaa génn àddina. Wax nañ ne dem nañ ba dàll yi sumeeku ci buntu néegam di fa ut xam-xam, ñoo daan ëpp dàll yi sumeeku ci buntu néeg baayam. Baayam màgget, mujj gi mënatut a dem. Buñ ko ooyee dara ci ay dëjëg, ay ngénteeg ci biir Saalum, moom moo daan dem. Mooy magi maam Alaaji Ma Abdou. Maam Tafsir Mouhamad Anta Ñang mi jur maam Baba Roqi Ñang, jur maam Ahmad Daam Ñang, dégg nga, ba Ahmad Daam Ñang jur gaa yooyu noonu, dégg nga, jur maam Alaaji Roqi Ñang mi ñëpp xam, nekkoon Tayba Ñangeen fii di xalifa Tayba Ñangeen, yàgg fa lool, borom tasarufaat yooyu noonu, di bàyyi ñoom suñu mag yooyu, imam Cheikh Omar ak ñoom, dégg nga, demet ah ma bàyyi Alaaji Roqi Ñang moom Tafsir Mouhamad Anta mi moo ko jur. Tafsir Mouhamad Anta moo doon magi Mawlana Alaaji Ma Abdu radiyallahu anhu, ba pare bokk ak moom ndey ak baay, te ba pare tazaaxumul maratib amul seen diggante. Seydi Abdoul Aziz, est-ce que xam nga ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi muy ijaazal Mawlana Alaaji Ma Abdu boobu faydu tàkkut? Parce que bi faydu tàkkee 1929, gis nañ ijaaza bu mu ko ijaazal, dégg nga, lam ko ca wax mooy ijaazal naa la depuis ay at, te ba ma lay ijaazal wa ma ajaztu ahadan qat, ba ma lay ijaazal yow maam Abdou musuma lijaazal doomu aadama, wa ma ajaztu ahadan qat, mujj musuma lijaazal nit. Kon maam Alaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu du ne dafa jiitu ci baay jiitu zahir kese, waaye jiitum gi zahir la ak baatin. War na nit ñëpp di waxtaanee kan mooy maam Abdou Ñang radiyallahu taala anhu. Baay nee na dafay dox ci mbedd Gaana yi ba yàgg mu mel ni tànkam yi laa tut suuf. Ñu ne bàyyi lu xew? Mu ne dafa toog rek muy dégg ay xale di way alfu salaat topp ci ginnaaw. Mu ne mu mel ni ma nga Tayba wala Koosi. Mu ne ci biir Galagos, ci biir Gaana, Man mii di wax ak yow, dem naa ba Burkina Faso, ci biir Burkina Faso mu fekk ñu woy Alfi Salaati. Dem naa ba biir Lagos, fekk ñu woy Alfi Salaati. Dem naa ba Baani Zumbu ci capitale yi Niger, Niamey, dëkk bu ñuy wax Baani Zumbu, mu fekk ñu woy Alfi Salaati. Am ñoo xam ne si seen jumaa yi, bala ñuy julli, ci seen rajo yi la ñuy teg Alfi Salaati, comme ni ñu tegee ñun Alquran di xaar julli. Barke boobu yëpp Mawlana Alaaji Ma Abdou moo ko liggéey Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima, te ba tey mi ngi liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima, ndax bu fi bàyyi jugut, Alaaji Ma Abdou du fi jóg, te bàyyi jugu fi. Dégg nga, bàyyi jugu fi, dégg nga, ndax Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu wax na ne: "Idan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi ahya li yawmi liqaay." Bis bu ngeen demee nag, dégg nga, ba ne suul ngeen ma, raxasu ngeen, dégg nga, keroog laa fi gën a mën a des ak yéen ba bisu dajee ba. Kon kii mooy lenn ci Mawlana Alaaji Ma Abdou loo xam ne ñu leen ko doon nettali fii ci